Ci seen borom, 100 waliyu yoo xam ne dañoo yàqule ci seen borom, kenn ci ñoom jël xasida ak Tuxfatu toog ci seen biir, jàng xasida gi ba mu jeex, kenn ku ci nekk martaba ba nga amoon ca sunu borom danañ la ko delloo. Mooy xasida ak Tuxfatu. Bala ma ciy jàll kon, la ma ciy njëkk a maye mooy ñi nga xam ni ay duruskatu Tuxfatu lañ, nañ koy jël di ko def, ndax dafa doon loo xamante ne nii tawasul bu ni mel mësta am. Ndax Sëñ Tuubaa day def bu lay ñaanal, buy ñaan sunu borom, yow mi nga xamante ni yaa am xel di taxaw ak sa borom di ko ñaan, ni muy ñaane yow sam xel sax du ci dem, dala koy ñaanal ñaan bu yéeme. Kon nag Tuxfatu boobu, képp koo xamante ni yaa ngi koy durus, da ngay jël Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, nga jàng ko 99, jàng benn Tuxfatu. Arrahmani rahim 99, jàng benn Tuxfatu. Maliki yawmi diin 99, jàng benn Tuxfatu. Iyaaka na'budu wa iyaaka nastahin 99, jàng benn Tuxfatu. Ihdina siratal mustaqim 99, jàng benn Tuxfatu. Siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin 99, jàng benn Tuxfatu. Mboolem aajo boo am, boo ko ñaanee sunu borom dana la ko may. Kon mooy cadeau bi nga xamante ne nii mooy suukaru koor bi ñu tàmbali jox ko jullit yépp.
Macha Allah.
Di continuer nuyoo bi, di nuyu mboolem sénégalais yi.